Mansour, boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg bi liggéeykat yi di artu, te mu toftal ci ay promesses yoo xamante ne dañ leen koy def itam.
C'est que damaa xamul poste kan moom intérêt pour mu tëj. Am na benn côté boo xam ne sax Léo, man mu du ma ko cautionner à 100%. Mais nag ku nekk si nga xalaat ni mu la neexee. Muy poste dafa yanu ci wàllu liggéey, ay liggéeykat yoo xam ni antanu leen. Parce que dañ ko tuumaal clientèle politique. Mais dafa am yenn ci ay secteurs yoo xamante ni bi seen xaalis comme xaalisu télécommunication, c'est-à-dire que mënuñu am personnel bu leen diis parce que antan nañu lépp. Lu mel ni téléphone, lu mel ni LONASE, lu mel ni bari na ay secteurs yoo xam ni mënoo fexe ba du am clientèle politique. Non seulement da am clientèle politique, mais dañuy jël nit ñi selon seeni ay compétences. Xëy na mën nañu wax ni Léo li muy def la moom la Mansour di def. Xëy na mënuñu leen a jëlandoo ñoom ñaar, mais ki jiite société bi, bu fekkee gis na ni Léo nekk ci wetu Mansour dina gën a tax liggéey bi gën a gaaw, gisuma ci sikk. Man du ma cautionner recrutement wu politique, du ma cautionner loolu. Li may cautionner mooy est-ce que recrutement politique bii ñuy def poste wala LONASE, est-ce que moom lañ def ci yeneen sociétés yi? Non. Parce que dafa am revenu boo xamante ni bii bu ko nit jiitee, nit laa wax de, bu ko jiitee waratu mën a perte. Gis nañu fi poste moom boot poste finance, directeur poste finance gis ay décaissement des centaines de millions yu normalul, mu benn lettre demandé explication, ñu dàq ko. Ku ko dàq? Ablaye Bibi Baldé. Beneen directeur ñëwaat, gisaat lu mel noonu, tur yi am, mu bindaat, demandé waat, laajaat yeneen i directeur, ñu dàqaat ko. Mu defoon fi benn toll, ñëpp di ko dégg. Poste amul problème mu personnel, poste problème mu gestion la am, benn nit bi koy doxal.
Ak paiement des salaires.
Poste tey yow bu fekkee benn privé, benn nit bu tudd Demba Ka, benn nit bu tudd Bougane Gueye Dany, benn nit bu tudd waa ji moomoon war yi, nu mu tudd, benn nit.
Kabirou Mbodj.
Waaw, Kabirou Mbodj. Benn nit moo mën a installé ci Sénégal, Sénégal gi yépp daj ci wàllu transfert d'argent. Segam benn nit moo ko man saka poste. Bu fekkee benn nit moo mën a taxawal société xat yi, jënd 100 oto pour di yóbbu ay courrier dëkk ak dëkk wala région ak région, saka poste. C'est-à-dire kilifa gi moo amul vision, moo amul xalaat. Tey ñi dajaloo ci bureau poste yi, am na ay jeunes yoo xam ne dañu qualifié ci côté yu bëri, côté informatique, côté leneen leneen ak leneen. Poste ni muy doxee tey, noonu la jamono di doxee. Tey poste mënoon na bokk ci lépp, jaay internet, jaay leneen, jaay leneen. Ay Wave yi installé Sénégal di dajale millions nit ñi, mais poste mën nañu lu Wave mën, poste mën na fukkam. Mais bëgg ñëw liggéey, c'est-à-dire que bëgg ñëw liggéey, il faut ñu arrêter di jël politique yi di leen teg ci bopp société yi pour société yi mën a dox, ñu xam ne li société nationale la. Tey mënoo wax ni LONASE ni muy doxee deful avancement par rapport ak ni meloon. Ku nekk xam nga waa ji fa nekkoon, nu mu tudd, paa bi dëkkoon Thiès. Comparé conditions yi ak tey ni mu duggee ci wàllu informatisation, c'est-à-dire vision bu ndaw la laaj. Mais poste li LONASE def mun na ko def. Ci wàllu informatisation mun nañu fexe ba tey yow proposer le service boo xam ne sax foogoo ko woon. Bu fekkee benn étranger xat yi moo mën a ñëw Sénégal créer fi benn logiciel bu tudd Yango. Yow mi am oto te amoo liggéey, ngay am clientèle bu la permettre nga mën a dajale 500 000 par mois. Yow mii doon wut taxi te doo ko am, nga toog sa kër, taxi ñu fekk la ba sa biir kër. Benn étranger ñëw Sénégal créer fi benn application bu mel noonu te poste nekk fi. Ngeen am poste am na problème, poste problème mu njiit la am, amul problème mu personnel. Lim ba bu ñu matoon 10 000 nit diisul poste par rapport ak service yi la poste mën a proposer. Nañ fa teggi njiit la nga xool.